Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and want to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Alieu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Alieu Jallow. Alieu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Alieu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Alieu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum, bees ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Lu bees la, lu bees laa leen indil, lu bees la, lu bees laa leen indil. Gisal Semester Avenue, moom ne dafa yegsi, ànd ak di bégle ak di yeete. Moom ne dafa yegsi, xam nga ne bu yegsee tamay yëngu. Semester bu yegsee tamay yëngu. Semester Avenue bu yegsee tamay yëngu. Lu bees la, daan neen ko def, yegsi na waat, nu waajal ko. Ku am say gan war koy teral. Semester Avenue, ku am sa gan war koy teral. Semester Avenue, xoolal dama ne Semester ba neexu leenam. Semester Avenue neexu leenam. Semester yi neexu leenam. Xoolal Moodu, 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 Faatu, Faatu, Faatu. Moodu, Moodu dafa am, Faatu, Faatu am. Xoolal ñi may woo tey Moodu, Moodu leen. Ñi may am tey Moodu, Moodu leen. Semester yi sax Moodu, Moodu leen. Ku sa xol neex jógal yëngu. Ku sa xol neex jógal yëngu. Waaw, looloy Semester Avenue. Ndeysaan, ñu koy def nag fii Gambian Talents, di ci ànd ak ñi nga xam ne nii dañoo xarañ, di jàppale képp ku am talents nag, muy Semester Avenue, maa la ko wax rek.
Salaamaaleykum Gambia, salaamaaleykum, nuyu leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñooy seetaan saay bu nekk, dama koy wax rek, janax day bari pax, muus day mun a wax ñeew. Saa su ne dama koy wax si Gambian Talents TV, ñun nag dañuy dalal gan yi. Gan danga koy ganale, gan danga koy mun. Te man Faat Samba dama mun gan. Xam naa ne Aida Kebe nag su may seetaan jamono ji dina ne moom a daaxa li nga xam ne nag mooy ganale, waaye duma ko nangu, no stress. Bu boobaa rek jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñu faral di ñu toppa. Jamono ji nag, jamono semestre yi la, dañ leen a dalal. Dama koy wax rek, Europe bi sedd na lool, Europe bi métti na, Europe bi lépp loo xam ne rek mu ngi fa, nekk na loo xam ne ñoom suñ ñëwee Gambia lañ nar a enjoy. Waaye itam du ma ne Europe bi rek, soo demee fi nga xam ne nag mooy Amérique, ñoom it ay jàmbaar leen, ay moodu moodu yaa ngi fa, ay faatu faatu yi. Waaye nag tey Baboucarr laa indi. Baboucarr yi tamit ñu ngi béy seen wareef bu baax a baax a baax. Di leen ne nag, li nga xam ne mooy Semester Avenue, ñi nga xam ne nag ñooy APS Money Transfer, ñoom ñoo sponsor programme bi. Saay boo leen koo gis rek ngeen xam ne APS ñoo ñu jàppale, moo tax it rek ñu mun leen a indil programme bi. APS nag, yéen ñi nga xam ne yéen ay semestre yi ñëw biir Gambie, seen xaalis jeex, bu leen kenn xamalal lu mu leen warut a xamal. Jokkool ak APS sa banque card bi nga xam ne moom ngay use Europe, mbete it Amérique, mbete fi nga mun a jógee rek, APS International dina la mun a jox xaalis si Gambia. Te it saay boo demee si suñu branch APS, dina la mus a wax ne li nga xam ne nag mooy suñ service bi, maanaam dafa am Network bi mooy am problème ba tey lële oo lële. Dama koy wax saa su ne rek, ñun ngeen war a trust, ñun ñooy yéen, yéen yéenay ñun. Bu boobaa nag, yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, dama koy wax rek, man damay dalal fii ki nga xam ne kenn dalalut ko, ki nga xam ne ñi dalal na ko sax te tarangalut ko. Man dama koy wax gan danga koo mun, te man damay ganale saay bu nekk rek. Tey nag Baboucarr mi nga xam ne nag moo toj fi nga xam ne mooy Atlanta, mooy suma gan. Waa Atlanta ñoom dañ dee wax Atlanta, bañ ñoo wax Atlanta di xajaan. Ñu xam ne maa leen gën a nekk semestre. Bu boobaa nag di leen wax ne mooy suma gan, mu nekk koo xam ne wàllum sport ñu baree bari xam neen ko si, mu nekk koo xam ne def na fi lu bari si biir Gambia bi. Waaye it emut foofu noonu nag, moom dafay def te du boole wax. Baboucarr, ku ko xam xam na ko si yëfi philanthropy activities yu bari mu ngi see nekk, te it bu turam feeñ, waaye man dama koy wax rek, damay research te it damay seet ki nga xam ne moom laa fi indi. Su ko defee ma xam ko, yéen it ma jaarale ko si yéen, yéen it ngeen xam ko. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Waaye Baboucarr emut foofu noonu. Tey soo déggee July 4th biir Atlanta, nekk na si ñi nga xam ne nag ñoo tax ñu ne tey July 4th, ba tey it yeneen celebration yi nga xam ne ñu ngi am foofu noonu, mu ngi see bàyyi waree fam bu baax a baax a baax. Te it nag moom community work rek a ko soxal, ba nga xam ne su ñëwee holiday sax du em rek si enjoy holiday am. Foo ko gis rek mu ngi dugg si gox-gox yi di lijjanti li nga xam ne moo xew biir Gambia. Waaye it nag ab ndaanaan bu mag la. Foofu laay em. Ñu ne nit ki am na nooy waxee si moom rek, danga koo téye ba nga xam ne du mun a wax. Te dama bëgg nag mu yaatal waxtaan bi, xale yi dégloo si, mag ñi nag fàttaliku si démba. Yéen ñi nga xam ne yéen ay mag ñi xamoon Baboucarr lool, xam naa ne nag am na yu bari yoo leen fàtte, waaye Baboucarr tey dina leen ko indil si biir kër bi. Salaamaaleykum, oncle. Lu ma la ooyee oncle ndax nijaay?
Baboucarr rek baax na.
Baboucarr baax na. Yow da nga bañ a nekk paa, ah?
It's okay. I mean, Baboucarr baax na daal.
Baboucarr baax na. Alright, ma bàyyi la rek nga nuyoo askan bi, ñi nga xam ne ñoo laa seetaan jamono ji, nga nuyoo askan bi.
Waaw, jërëjëf Fatou, maa ngi leen a gërëm, di gërëm Gambian Talents as well. Waaye before ma door, dama bëgg a take just tuuti rek, few seconds pour remember D30. D30, you know, mooy gars yi noonu ñëwoon fii nii, you know, ñu pay the ultimate price. You know, ñoom Sané, ñoom Jaga Jaañ, you know, ñu ngi leen a fàttaliku daal. Yeah, so buñ jógee si loolu, maa ngi gërëm suma waajur yi, suma waajur bu jigéen, suma waajur bu góor moom génn na fi. Maa ngi gërëm suma family, di leen gërëm yéen it si liggéey bu rafet bi ngeen nekk di def. Parce que lii moom definitely, you know, bi ngeen ma koolee, you know, pour ma ñëw waxtaan ak yéen, you know, teguma si benn baat, because foog naa ne ñun ñëpp nañ si bokka, you know, like comme ni nga ko waxee, you know, ku nekk dafa war a, you know, def li nga war a def, you know, su ko defee ñu mun a move Gambia forward. So dinaa stop foofu fii nii for now, nga, you know, bàyyi la nga continue.
Waaw, bu boobaa lu mu wax am na solo. Ñu ne ñuy masawu ñi nga xam ne ñoo génnoon àddina si li nga xam ne nag mooy struggle bu métti boobu noonu ba tey lu ñuy ooyee Gambie ñu mun koo am. Ñoom ñëpp ñu ngi leen a masawu. Ba léegi rek ñu laajte la kan mooy Baboucarr Sillah. Sillah nga ni naka? Sillah naka la?
Mun ngaa ne Silla Ngaari.
Silla Ngaari.
Mun ngaa ne Silla Mule, loolu la Saraxule dee wax.
Silla Mule. Yow lan nga, Saraxule nga ndax?
Man Saraxule la.
Saraxule.
Suma papa Saraxule la, suma yaay Soose Sukuta la.
Ok.
Waaye Dipakunda, Latrikunda, foofu lañ juddoo, foofu lañ yaroo. So basically Dipakunda, Latrikunda, dama dee wax ne ñun Dipakunda, Latrikunda la. Parce que si borderline bi, ko ñu Musu Keba Dramé, foofu lañ dëkk. So buñ eewoo génn suñ dëkk, suñ kër rek, ñu ngi Latrikunda. So Dipakunda, Latrikunda, bi ma demee Amérique nag, dégg naa foofu gox boobu change na. Bundas lañ ko ooyee.
Bundas, waaw, foofu mooy Bundas.
Waaw, boy bi dee football national team bi, Fuuti Danso. Boor yooyu la jógee, opposite suñ kër. So kooku mooy Baboucarr Sillah. Nekkoon naa fii, dem Serekunda Primary School, jógee fa dem Muslim High School. After ma dem America, you know, am soccer scholarship, dem benn college bu ñoo ooyee St. John's College, Kansas. So ma dem foofu noonu di play football. Jógee fa, yàggut school bi tëj, so ma transfer dem Rosary College, Chicago. Foofu laa graduate, am suma BA in Administration, business administration.
Masha Allah.
So after loolu ma jógee foofu noonu dem Atlanta, nekk fa nag, you know, di béy suma waar daal. Ba dem de, you know, def suma masters in IT, masters in business administration. Door di liggéeyal company bu ñëwee AT&T. Moo fa mel ni comme Orange rek biir Sénégal, France, you know.
One of the biggest company
Yeah, one of the biggest. Ñoom ñoo Verizon, they are one and two, you know, at any given time. So ma nekk foofu noonu ba saa si Yàlla si, you know, maa ngi si. So maa ngi gërëm training biñ ma jox, opportunity bi ma am di pour def loolu noonu, di liggéey loolu. But besides loolu tamit, fàttewuma, maa ngi def li ma war a def Gambia. Man time struggle bi sax dama daan sneak in dem ñëw, def li ma def dem. So loolu moom definitely man dama woon ne Yaya Jammeh du ma stop pour ñëw Gambia. Su fekkee ne sax dama nëbbu dugga, nëbbu génn, I'll do it, you know. So ko suñ entitlement la, suñ dëkk la, ñun ñëpp a ko bokk. You know, so things like that. So in a nutshell daal, kooku mooy Baboucarr Sillah. I mean, you know, xaw ma daal, xaw ma yow nga ne def nga research, so yow you know something. Xaw mun naa am sax am na yu ma fàtte, so xaw ma.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Dama koy wax rek, gan danga koo ganale. Kon nag Sillah, waxtaan bi door na. Nga wax lu am solo ne yàgg nga di ñëw Gambia si time struggle bi. Gis nañ ñu bëree bëri ñu mel ni Uncle Coach Pa Samba Jaw ak ñeneen ak ñeneen dañ dawoon, ragaloon na ñëw Gambia. Yow lan nga amoon, ban sëriñ nga amoon boo doon ñëw? Wax ma ba gars yi xam.
Aw ma benn sëriñ, aw ma benn sëriñ. Dama soo ma xamee da ngaa doo ma gis si front line bi. Man, I always like to be behind the scene, you know. Maynuma pour jël instructions from Pa Samba or Musa Jeng or keneen ak keneen, Banka Mane, you know, ñëw fii execute ko. And I've done that, you know, I don't need to go into details. Si xam nga rek, some of it could be very sensitive. Waaye li taxoon man ma bañ a toog, you know, man loolu toog bi si man bañ a ñëw time boobu noonu, si man dama ko gisee woon, you know, lu ma doon tardé man. Of course, everybody am na reason am li tax duñ ñëw, you know, and some of them I really understand. I mean, there was a security risk for them. So it's a good thing ne man I did what I did, you know, that I was coming and I was able to do the things I rëccuwuma si daal dara daal, rëccuwuma si dara. So bu xewoon ati, you know, Yàlla na bu mu xew. But anyway, bu xew, bu waroon a xew tamit, man damay ñëw, you know, dinaa find a way pour ñëw. So loolu la.
So at any time bi nga ñëwee Gambia, there was nothing like, okay, because dañ dee dégg ñu bari ñu ne ñëw neen waaye óolu woon am na ku leen a topp ak yooyu, mbaa yow it gars yi toppul la woon?
Ah, well, non, mënuma wax ne toppa nañ ma, waaye am na certain instances yoo xam ne, you know, I was concerned because dama daan ñëw di dugg and I'm sure ne ñoom tamit di NIA, ñoom tamit they were tooguñ rek di ŋaang, you know, xam nañ ñi doon def ak ñi defut. So am naa some close calls, but alhamdulillah, you know, dara dara génnu si. So, you know, I was concerned, yeah. Am na certain benn, perhaps 3 or 4 years ago, you know, I was very, very concerned after D30 bi, you know, bi ma ñëwee di wax ak somebody koo xam ne dañ ko implicate on ne moom moo provide transportation pour ñii nii, you know. So ma demoon di wax ak kooku, you know, and it was very, very, very nervous, yeah, to say the least. But, you know, like I said, alhamdulillah, dara génnu si, you know, because some of us, ñun mi daan ñëw, really, ñoom si seen boppa xam nañ ne ñun we are not the big fish. I mean, ñoom, they are not looking after us unless and until nga def something loo xam ne it really impacts them, you know, ba ñu categorize la, you know.
Mbaa yow yaa doon ñëw seetal gars yi liggéey bi si
gannaaw? Well, yeah, mun ngaa wax loolu, mun ngaa wax loolu, yeah. I mean, am na missions yu ma ñëw, you know, I did certain things for the struggle, yeah.
Yeah, for the record, certain things like?
Xam nga, you know, I don't think it's just out of respect for the people involved, you know, I don't think it is a good thing to go out and say, even suma name names, suma waxee the incidents, you know, people can easily put one and one and know who the person or what I did.
So I don't think it is really necessary to go in out. Boobu daal, baal ma lebangum ko daal.
Ahankañ, am na nu ma leen ko waxee woon rek, am na ñoo xam ne dañuy def te bañ a nit xam ne ñoom la, moom dafa def nag te Yàlla tax. Bugg a Gambia, juddoo Gambia, màggee Gambia, ne it Gambia rek a ko tax a jóg, loolu mu nekk lu ama am solo. Baboucarr, yow lan la la nguuri Yaya Jammeh defoon ba nga war a bokk si struggle bi? Dañ jàpp sa family oo yow sa boppa?
Man personally defuñ ma dara. In fact, man suma brother minister la woon si cabinet yi Jammeh.
Nu mu tudd?
Mooy Musa Silla.
Musa, ok.
Musa Silla, yeah, of course, minister yi dañ bari. So ñu dem through Yaya Jammeh. Musa was Minister of Trade. Léegi mu ngi Saudi, mu ngi liggéeyal Islamic Development Bank. Bi ma demee Hajj gis naa ko. So
By the way, Alaaji la nag, Alaaji. Alhaaji.
Ajaratu nga yow it, ah.
Ok.
Anyway, so man personally defuñ ma dara, waaye niñ doon doxalee moo ma neexut. You know, xam nga, nga nekk si dëkk boo xam ne kenn nit rek mooy dooree. Lu ko neex def, lu ko neex wax. You know, big boss. So loolu daal, soo understandut loolu, you know, expect loolu war a xew si réew bu ndaw bii nii. Foo jaar rek nga jóg def dara. You know, so ñun nekkuñ woon fii, but we feel everybody's pain. In fact, am na ñu nekk fii sax, ñu ñoo daan gën a feel pain bi daan dem. Ñi nga xam ne, because ñun saa yuñ jógee, you know, lu ñoo bugg di doxal yëfi Gambia la, ñu ngi si Gambia, yëfi Gambia, nga xelaat Gambia every day. I mean, mu ngi sa xel. So daf la daan lifin sa, daf la daan affect. Soo nekkee sa liggéeykaay di doxal certain things, you know, nga jot call ne ma ne li lee xew, you know, nga war a génn si office bi dem wax, you know. So ñun tamit impact nañ ñu. You know, xëy na it's not as like compared to ñi nekk on the ground, waaye ñun tamit we were very, very impacted. That night, night bi waa ji waxoon ne du génn, man night boobu tëdduma, nelawuma. I was up. Maa ngi doon déglu results yi, toog, you know, di déglu gaay yi, you know. So ñun tamit our stress level was up there. You know, we never gave up. You know, so loolu la ak rey, you know, li mu daan rey nit ñi, nit ñi di disappear, you know, those things, you know. Dafa metti. Since Ousmane Koro Ceesay, you know, kooku moom moo suma brother, they were schoolmates from Serekunda School all the way to Gambia High. So xam dama ko jàppee woon mag, you know, bi ma grow up. So I felt that one. Ousmane Koro Ceesay ak ñeneen ak ñeneen, you know. So it was just a terrible situation biñ nekkoon. So alhamdulillah, yëpp génn, yëpp jeex na, waaye ba tey liggéey bi jeexut de.
Jeexut.
Non, jeexut.
Lu tax?
Well, I mean, soo seetee situation biñ nekka, moo tax keroog si Tafcon lifin bi, bi gars yi doon discuss, bi gars yi doon am forum yi, social media and mainstream media, you know, impacts, you know, Salta la ngi foofu. I asked him, ma ne ko ndax Gambia really have it, has Gambia decided? And of course, he did agree ne Gambia, well, decide nañ. But, you know, the decision was to remove Yaya Jammeh. Boobu mooy woon step one. Step two mooy ñu dem through these reform programs, you know, ñu fix every reform issue yoo xam ne agenda yu ñu am, you know, li coalition bi agree to. Loolu man gisanguma loolu daal.
Dinañ dugg si loolu, loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Saa su ne dama koy wax rek, politique bi jamono ji nag mu ngi interesting lool, waaye dinañ dugg si politique. Monsieur Sillah, ma bëgg a xam rek, yow kañ nga dem America?
Ok, man maa ngi dem America February 1985. Maa ngi remember bi maa dem, Independence Stadium bi ñu ngi ko just ubbi. You know, foog naa ñu ngi amoon a Four Nation tournament ne Sierra Leone, so ma demoon si seetaan loolu noonu. Then after loolu laa dem America. Nekk fa ba maybe 91, 92, si laa door di ñëw. So since 92 dama daan ñëw. Foog naa 91 bi ma just jeexalee suma first degree, si laa am suma paper, suma green card. So ma insist ne man damaa bëgg di dem Gambia. So ñëwoon naa fi nag time Jawara, then after, you know, 94 ma continuer di ñëw. So since then musuma jaala, musuma, at musuta jeex te ñëwuma Gambia. So man consistently dama dee ñëw Gambia since 91.
Waaw, su ma la déggee, ñu baree bari su ñuy seetaan, yéen bokk ngeen si ñu njëkkee dem America woon lay wax. Ma bëggoon a xam rek naka America démb ak America tey. Dama dee dégg ñu bari ñu ne America démba uti nag America tey. Yow mi nga xam ne yaa fekkee ñaar yëpp, war nga ñu see wax dara.
Utee na bu baax a baax a baax, di guddee bëccëg.
La mu utee?
Waaw, ñun time biñ fa demee si, especially Atlanta, ñun ñëpp si mun naa ne 90 to 95% yi Gambien yëpp, ñun ñëpp si benn gox bi lañ nekk. Ñu ñëwee South Atlanta, Campbellton area bi. You know, time boobu noonu ñi daan jënd kër bariwutoon. You know, time ba pare, time boobu tamit majority bi yëpp ñu ngi doon liggéey si hotel industry bi. Man bi ma demee, maa ngi remember suma njaatigi bi, kii Ablaye Socé, maa ngi ko nuyu, maa ngi jël opportunity pour nuyu ko. You know, suma mag bu baax.
Oncle Ablaye, nuyu neen la.
Moom moo ma dalal. So ma nekk si këram si West End bi, boori Morehouse College. So from there maay dem di liggéey, di dem di liggéey, di dem di liggéey. Su ma demee college, summer time su ma ñëwee, you know, ma dëkk foofu noonu di liggéey, you know. So ñu ñëpp benn area bi lañ dëkkoon. So buñ demee ba di develop foofu sa time boobu Sénégal yi bari wuñ woon, ay Gambians la woon. Suñ parti yooyu, time yooyu noonu, ay Gambians ngaa gis, ay Nigerians, ay Sierra Leoneans, Liberians tuuti. You know, so duñ daan am xew yi Olof yii nii ngaa gis nii léegi. Dañ daan jaxasoo time boobu noonu. Ba pare yëfi kayit du woon problème. Doo daan worry sax, dangaa dem rek. Liggéey du problème, dangaa dem. Man am liggéey, mun naa remember one time ñetti liggéey laa am. Yeah, taat liggéey bi moom saa yu ma neexee dem la. You know, so change na lu baree bare, change na. You know, léegi boo gisee ñëpp a ngi am kër, ñëpp a ngi def well, you know, economically ñëpp a ngi grow. You know, man fi ma dëkkoon noonu, fi ma laa wax ni ñun ñëpp fa lañ dëkkoon. Ku ma fa offer free housing fi mu ne nii, du ma dem dëkk foofu parce que nga rek soo génnee gox nga dem gox boo xam ne it's really up there, bugaatuloo dellu fale. Ba pare crime rate bi, you know, bari na foofu area yooyu noonu. South side boobu maa wax noonu, you know, so change na torop, lu baree bare change na, especially si wàllum opportunity. Time boobu noonu mun ngaa ñëw school seerutoon, mun ngaa dem school, you know, soo amoon papers moom doo daan li nga fay pour dem tuition, pour li nga daan fay tuition du daan bari sax. Waaye léegi things are so expensive, you know, things are so expensive. Well, alhamdulillah, I mean, some of us ñi nga xam ne we stayed with our objective, we were able to go to college, you know, develop suñ boppa, am some academic qualifications, mun a liggéey in some very good companies, you know, ñu ñoo fay fay yu baax, you know, alhamdulillah. So noonu la things change. Yeah.
Macha Allah, loolu nekk lu ama am solo. Dama bëggoon a xam rek, yaa ngi ñoo wax ne yaa ngi liggéeyoon am AT&T. Ma bëgg a xam rek, gis nañ ne loolu is one of the biggest companies around the world. Ma bëgg a xam rek naka nga def ba liggéey foofu noonu. Can you take us through the ladder? Fan nga dem ba éega fan? Right now, la mooy sa current position foofu?
Right now, my current position is associate director.
Macha Allah.
Quality control. So li bi ma starté di liggéey foofu noonu, I started as a QA analyst. Mooy dinañ am production issues, you know, ñu report ko, ñu ubbi ticket, then developers yi jël ticket boobu noonu, ñu rewrite code bi, you know. Let's say nga dem, xam nga AT&T ñu ngi yëngu si affaire yi cell phones time boobu noonu mostly. Léegi ñu ngi def, you know, ay broadband, home entertainment, you know. So time boobu noonu was mostly cellular, so postpaid, majority of our customers time boobu loolu la ñu woon. So ñu jël, let's say nga ñu jox nga am postpaid monthly rate boo xam ne is 45, war na nekk $45. Ñu door di charge customers yi ay 45.99. So code boobu dafa break, so dañoo developers yi dañ war a jël loolu, ñu rewrite code bi, ñu correct ko, ba pare ñu push ko to an quality control environment, li ñuy wax QC environment.
Parce que yaa da nga am development environment, am QC environment. Bu ñu defaree code bi, ñu def ko fii nii, den ñun time boobu ñun ñoo daan test loolu, validate ko, certify ko, wax production deployer si ne la ma ne lii pare na pour deploy to production. So loolu laa nekkoon di def, nekk di def, nekk si loolu, nekk si loolu. Then from there ma dem nekk an IT manager, so may oversee component ci that QC, QA QC component boobu maa ko doon oversee. Then from there on, you know, gradually maay nekk di am promotion ba ci saa si Yàlla si nii maa ngi, alhamdulillah, am associate director, so am na about a little over 100 people reporting to me.
Masha Allah. Yeah. Mu ne ko yenn Yàlla xeeb doole yeneen yu bari bari tegu si. How do you feel? Dëkk bi, dégg naa Atlanta ay blacks yu bari ñu ngi foofu noonu, but di nga gis ne yaa ngi am over 100 people ñoo xam ne they are reporting to you. Loolu naka la mel si yow?
Yeah. Well, let me qualify loolu. 100 nit ñi sax, in fact, some of them are in India. Big companies like AT&T, ñoom Verizon, most of seen development work is, you know, code development work is done by the Indians. And some of them are not even in America, they're in India, but they work American time. So, I mean, lii loolu def si man. I mean, I guess I'm really proud of my time, you know, the work I put in. Ba mun a develop suma boppa, ba mun a egga si position bi ma àgga. You know, I think just loolu rek foog naa, naka la ko gaa yi waxee, ñaani Waajur la, you know, so I make sure ne suma waajur, suma family daal, you know, you take care of and be good to other people.
waajur.
Foog naa loolu tamit is good. You know, you respect people and then you really, if you do that, you will really get respect in return. You know, I try to respect everybody unless you have to give me a reason to not respect you. So just on that basis, you know, I think if you're good to people, God will be good to you.
Macha Allah. Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Waaye ñu baree bari duñ dee believe in themselves, especially Gambian bi su nekkee si beneen làkk boo xam ne o beneen xeet boo xam ne nekkut bosam, da ngay gis ñeneen dañ dee wax Gambian bi amul fit, comme sénégalais bi ak ñeneen ak ñeneen. Waaye dama ko wax, am nañu am fit, man am naa fit, foo ma yóbbu rek ma taxaw. Waaye ba léegi rek, naka nga dee dundee loolu? Because yow nga liggéey ak ñi nga xam ne ay Indians leen ak yeneen ak yeneen, mbaa doo dee feel ne hey, ñii mënumaa nekk seen boss?
Well, yeah, I think loolu foog naa Yàlla ko dee def si nit, because di nga am challenges, you know, di nga ne waaw, man maa ngi, man fii man kenn rek a fi nekk nit ku ñuul, maa ngi def lii, you know, te soo xamee Indian si léegi-léegi am na yiñ dee def, you know, di nga xam ne, you know, ñii dañ dee jàppalante, you know. Waaye self belief daal moom foog naa for the most part man foog naa Yàlla ko dee def si nit. Waaye am na part boo xam ne yow tamit yaa war a mun a develop sa bopp, understand ne, you know, am nga quality. I mean, don't limit yourself, you know, loo luñ la mun a luñ la ak nu mun di metti daal mun nga koo def. So yeah, so da nga put in a lot of time moom, really di nga sacrifice a lot, put in a lot of time, pare see, you know, def lu si mun di nekk, you know, nga def ko, I mean, mun see génna. So loolu la, determination la, you know. For the most part am na part boo xam ne Yàlla la koo jox, you know, ba am na beneen part boo xam mënumaa ne 50-50 la, waaye yow tamit am nga control of that part bi nga xam ne yow mun ngaa utilize loolu ba mun a develop sa bopp, ba mun a place sa bopp in a competitive area boo xam ne, I mean, di nga compete with these other people.
Waaw, loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Dama koy wax saay bu nekk rek, nit ki da nga war a bàyyi sa xel si li nga xam ne moom ngay def. Waaye it ba léegi rek am na si research bu ñu def, ñeneen yu bari ñu ma wax ne ñi nga xam ne ñooy Agera, yow bokk nga si founding fathers yi. Ñu bëgg rek nga take us through the journey of Agera.
Well, xam nga balaa ñoo ne Agera sax, July 4th, ñun biñ ko bi ñoo ñëw ñun si late 80 si 88, 89. Ñun time boobu noonu ñun ñoo ko daan organise. Atlanta wax dëgg organise wuñ. We not structured like ni Ajera mel tey. Alhamdulillah. Ñun time boobu noonu ad hoc committees lañ am, dañ naan am sax. You know, maa ngi see lifin suma xarit bi ndem si Yàlla si Seydou Ndaw.
Ndeysaan.
Moo daan jóg rek mu ne ma Baabu, Baabi, Baabi la ma daan wax, mu ne ma Baabi, am naa hall. Ma ne ko, bro, foo amee hall? Mu ne ma place sangam, ñaata la? Ok, well, nañ seet rek, you know. So time boobu dañ daan dem sax di jël xaalis di leb oo ñun ñu ni neen. Ñu génn, waaw, ñu teg, you know, ñu organise lifin bi, then after lifin bi, party bi, ñu reimburse ku nekk li nga def. You know, ay koto yu mel ni ñoom Habib Mbaye, you know, ñoom ay koto yu baax lañ, you know, ñu ngi Atlanta ba tey. So si loolu lañ nekkoon, you know, di jóg, di raam, you know, ba Ajera ñëw. So football, before Ajera sax, football bi, maa ngi remember time boobu noonu man maa ko daan coordinate all of it, you know, man maa ñoom Kara Cissé, Karamo Cissé, ñoom Mod Ndiaye, boys yooyu noonu. Ba after, so Ajera ñëw. So bi Ajera ñëwee nag, you know, Ajera nag li ko trigger mooy, you know, something happened before Ajera.
Lan moo happen?
Gambian si dafa amoon ñi ñu arrestoon si airport bi, Atlanta airport.
Lu tax ñu arrest
leen? Ñoo xam ne they were not documented. Immigration ñoo raid foofu, arrest ñu bari, you know, Gambians ñu bari sax. You know, so foofu la Ajera juddoo. So si lañ ne, look, dañ need pour am a structured organisation fii nii, at least bu dara xewee, bu involve government, bu ñu waree wax ak government bi, ñu ne ok, because America duñ, they'll rather speak to an organization than an individual.
Individual.
So Gambian community baa ngi foofu noonu, amuñ woon a structured or a registered organization. So foofu la Ajera juddoo nag, si la Ajera ñëw, ñu register ko, you know, mu am 501(c), which means, you know, tax, yeah. So Ajera noonu la ñëwee. Maa ngi remember, foog naa Habib Mbaye mooy woon first chairman bi, then Musa Jeng. So under Musa Jeng's chairmanship bi, man maay woon auditor bi. You know, def naa loolu for a little over 2 years or something. But then over time, suma job responsibilities munatuma allow pour ma involve, because really, these community organizations yi nii sacrifice yu baree bari la need. You know, di war a dem meeting, you know, di war a dem visit ku feebar, you know, things like that. Te Atlanta léegi, buñ dëkkoon si benn gox bii nii, léegi fu mu nekk dañ scatter, we are all over. You know, so mun na maa jël anywhere from 45 minutes to an hour pour ma dem to an Ajera meeting, you know, because noonu lañ soriwaatee. So, but, you know, then ñu nekk si loolu, Ajera lifin, Ajera génna, so si social bi dañ see yëngu ñoom it bu baax. Ñu, you know, man loolu neex na ma, you know, faana boobu noonu, because ñu ngi help ñu bari. Maa ngi remember last year bi li fi flood boobu xewee ka, is it Kuntaur? You know, gars yi sendoon nañ bagage yu bare bare bari. So si yooyu daal, you know, man maa ngi leen a commend, because léegi, even though sama si jigéen yi, you know, mais jigéen yee si ëppa léegi.
Jigéen mooy président bi
sax. Yeah, jigéen mooy président bi, yeah. So kii,
gis nga ne man dew ma Atlanta, waaye xam naa Atlanta.
Xam nga lii yëpp, yow moom xam nga yëpp moom, yeah. So gaa ngee yëngu, gaa ngee def seen affaire, you know, maa ngi leen a commend, really. You know, all I wish for them is success.
Masha Allah.
Really, you know.
Yes, nga nekkoon auditor foofu noonu si Atlanta, si seen Ajera club bi o seen Ajera organisation bi. Waaw, so naka la sa liggéey ne meloon? Yan success stories nga am yow si sa boppa, si sa position?
So man suma liggéey rek was to make sure ne amuñ woon financial leakages, you know, make sure ne ñu ngi control. Man maa treasurer bi, Keba Sidibé time boobu. So just to make sure that, you know, amuñ leakages. You know, and I think we did that very well because as far as bi ma faa nekk moom, amuñ woon any issues.
Xaalis neexut affaire de, amuloo benn bés sa soxla rek nga ne xaaral rek ma.
No, no, man du ma daan gis xaalis sax, du ma daan gis xaalis.
De waaye mun ngaa déggoo treasurer bi. Xam nga rek, naka la, auditeurs yi sometimes noonu la ñuy def, wax ak treasurer bi, ñoom neen rek, ah.
No, no, xaalis yi mbooloo daal moom, you know, nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi. So non, amuñu woon benn problème. Moom kay, alhamdulillah, yëf yi dox na. Waruñoo am problème sax, parce que loo xam ne ñëpp a ko bokka moom, you know, foogu ma ne nit war naa sañ noonu, you know, ba di dem di si dugal loxo, di war a génne di dugal sa kalpe, ah. Yeah, so.
I know. Loolu nekk lu ama am solo. Si gëstu bu ndaw bu ma def, nit wax na ma ne mu ne doo ko xam nag, waaye du wax boppam, moom daal day noppi rek. Bu boobaa rek ñu dugga si li nga xam ne mooy sa life, di la laajte rek kañ nga sëy. Ba léegi rek ñu ngi nuyu anti Absa, nuyu nañ ko sukkaneen anti Absa, kañ nga sëy?
Ñu ngi sëy 1987.
Foo leen mitee, America na fii?
No, actually, Absa Muslim High lañ mitee.
Gars yi wax neen ma ko, ñu ne gars yaa bokkoon school.
Ñoo bokkoon school.
Macha Allah.
Waaw, man moom dama gis rek, you know, soobu, so since then daal.
Foo déggee olof? Ana saraxule bi ne dama gis soobu. Anti Absa yaa ko jàngal xanaa?
Sarawule Latrikunda la.
Danga gis soobu, ok.
Dama gis soobu, so jéemuma lifin sa jéematuma seet second choice or third choice. And alhamdulillah, awma si benn regret. So foofu lañ tasee, then 87, then 89 moom mu ñëw America. So since then mu ngi fi. In fact, ñoo ànd si ñoo holidays.
Loolu laa gis, anti Absa mu ne du la bàyyi ngay gisante xale yi. Mu ne xaaral rek mu ànd ak moom ñëw, maa ngi xool seen Facebook bi.
Ok, yeah. Wax nga dëgg, that's Waaw, ñu ngi am ñaari doom, Musa moom laa tuddee suma mag bi ma la woon, ki nekkoon ministre.
right. So yéen a ngi am njaboot?
Moom fi mu ne nii moom mu ngi liggéey, graduate na, moom tam mu ngi si wàllum IT bi, software developer la. Bintu suñ doom bi, bëggoon naa, maa ngi ko doon jéem a convince pour mu ñëw mu def li, because moom tamit si affaire yi la yëngu. Moom it mu ngi Georgia Tech bi lay last semester.
Macha Allah.
Dina graduate with media and communication degree. So in fact, last summer amoon na internship, demoon na LA di liggéeyal NBC. Mu ne daf doon edit seen YouTube channel bi, seen videos yi. So moom yooyu la bugga moom, like this backroom stuff yi nii. Maa ngi ko doon convince sax pour mu ñëw mu seet, at least mu
am picture.
Yeah, mu am some hands-on fii nii. So mu ngi ko doon consider. In fact, ñoo waroon a ñëw, waaye because break am yi dafa short. 10 days rek la doon am fi bu ñëwee, so mu ne nañ ko bàyyi ba next time.
Next time.
Yeah.
All right. So naka family life foofu noonu biir America? Because ñu bari dañ dee wax ne soo nekkee Gambia di nga gis maam, di nga gis yumpaañ, di nga gis oncle, ñii di la teel njaboot bi. Yow as a papa nekk biir America, naka la family life bi mel foofu?
It's difficult su fekkee ne amuloo kenn ku la fa dimbale, you know, or even soo leen amee family issues or issues in general. Fii Gambia fii support system baa ngi fii, ñi mun nañoo ñëw wax, you know, things like that. Foofu ñun amuñ ko woon, wax dëgg. Ñun amuñ ko woon. So waaye afterwards suma yaay, you know, daf daan ñëw every now and then ñëw dimbale ñu bi xale yi gënoon a ndaw. So loolu dimbale nañu tuuti, you know. So but in general though, support system bi, waaye léegi xam nga America tamit, communities yaa ngi change, am na ñoom am nañ fa ay mag yoo xam ne dem nañ fa. Because of Yaya Jammeh push na ñu bari, you know, ñu bari fa. So léegi système bi change na, am nañ support systems, mun ngaa dem wax ak nit, you know, si sutura, mu soo amee issue ak nit mu dem wax ak moom comme niñ ko dee defee fii nii rek. So yooyu fa, waaye bu njëkka ba woon, wax dëgg, yooyu moom was lacking. Da ngaa ama nit problème, war a call fii, ñooñu call régler, xam nga rek. I mean, you know, yeah, yes. So relationship bu nekk rek daf dee am issues, daf dee am cracks. So, you know, it depends on naka ngeen manage cracks yooyu noonu. So loolu foog naa mooy li gën a important. Ñun, you know, alhamdulillah, ñun suñ cracks yi manage nañ leen, mun naa wax ne, you know, very well.
Macha Allah. Mu ne ko macha Allah, jigéen da ngay mun sa góor mbaa nga ba ko. Anti Absa, nuyu naa la tey, sukka naa di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu ne soo gisee góor mu génn si ñëpp di ne moom la, si soxna si la, yow it di la jaajëfal bu baax a baax. Bu boobaa rek ñu dugal si li nga xam ne nag mooy Gambia. Kañ nga gëj Gambia, different from sa holiday bi?
Oh, last December.
Last December.
Yeah, last December.
How about 2016, ñëwoon nga?
2016 December.
Ñëw nga?
No, 2016 lañ defoon inauguration bi, right?
Non, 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 2016 si la Yaya Jammeh génn si dëkk bi.
So February laa ñëw ba.
Oh, kon da nga daw December bi.
Dama daw, waaw, December boobu moom ñëwutoon.
Ah, lu xew?
Waaw, xam nga election bi, you know, bugguma woon a ñëw tamit, du ma enjoy. Man su ma ñëwee fii dama dee bugg a toog suma kër, noppaleku, enjoy, really. Man Gambia loolu noonu la ma dee def. Dama dee bugg a ñëw noppaleku fii. You know, so ak coow bi doon xew, you know, time boobu elections yi, dama ne woon dama bàyyi ba elections inauguration time ma ñëw. Si la ñëwoon, foog naa February laa ñëwoon, yeah.
Waaw, waaye jamono jooju lu bari xew na si biir Gambia. Di nga gis ne ñu nekk si Europe bi, si diaspora bi, ñëpp a ngi doon concentrate lan moo xew Gambia. Yaya ndax dinañ ko win, ndax duñ ko win, Yaya dina génn ndax du génn. Yow gëmoon nga ne Yaya dinañ ko win?
Gëmuma ko woon. You know, to be honest, gëmuma ko woon. Waaye xamoon naa ne bu gaay bu ñëwee together, they have a chance. Maybe 10, 15. Waaye gëmuma woon ne nañ ko win. Kenn gëmu ko woon, I don't know, to be honest. Man xaw ma, gisanguma kenn koo xam ne gëmoon na ne nañ ko win. You know, am soo ne man xamoon naa ne bu ñëwut together amuñ chance. Bu ñëwee together am nañ chance. 10, 15, maybe 20%. Waaye outright ne dinañ win, non, gëmuma ko woon. Yeah, I mean, yow gëmoon nga ko?
Ah, so loolu lan la def si yow buñ annoncé results bi?
Man mënuma ko woon a believe. Mënuma ko woon a believe. Waaye tamit am na leneen tamit, you know, li ma fogoon, man foguma woon ne dina doon dem.
Lan nga fogoon?
Foguma woon ne dina doon dem. Man foguma woon ne bu ECOWAS amutoon, man foguma woon ne kooku dina fi doon génn. Really, seriously. Daf doon nekk ay bloodbath rek, waaye ni ko noonu du doon génn. Especially bi mu defee 360 bi naaw ñëw naan dañ jaxase figures yi, you know, moom believe ne dafa lose. So, you know, at that point moom man xamoon naa ne foguma woon, awma woon yaakaar. Yeah.
Waaw, ba léegi rek ñu ñëwaat si politique. Yaya Jammeh nekkoon na koo xam ne ñu bari ñoo ko ragal, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon si biir Gambia bi, dañ dee dégg yu baree bari. Yow foog nga ne buñ ne Yaya Jammeh génn na si dëkk bi, you were comfortable ku nga ñëw back si sa dëkk?
Yeah, I was always sort of comfortable. Waaye bi mu génnee moom si laa gënoon a am comfort. Suma comfort level bi ma amoon time boobu noonu mosuma koo am. Bi ma xamee ne Yaya Jammeh génn na, I mean, to be honest, I think everybody bu ñëwoon time boobu noonu, even yéen mi dëkk fii nii sax, seen demeanor, seen smile si, seen personality has changed. Yeah, man gis naa loolu. But people are much freer. Xam nga boo freer, you know, you are more jovial. Ay time boobu da ngaa ñëw fii, ñëpp a ngi ras.
Keñ.
Ñëpp a ngi mer, you know, pressure baa ngi am. Ku nekk fii, ñëpp a ngi, you know, kenn bëggut a wax ak yow. You know, even taxi driver, everybody is stressed. You know, so freedom loolu la dee indi. Daf dee wone beneen fashion si nit ki. You know, so looloo xew. You know, even bi ñëwee airport, air bi ñu daan breathe, liñ dee gi breathe, you know, ñiy tukki xam nañ li maa wax. Boo wàccee airport, tàngoor boobu la dee dal. You know, li bi la dee laal noonu. Boobu sax dafa xawoon a change. Seriously. Dafa xawoon a change. Yeah, different tàngoor la daan, different tàngoor la, you know, man loolu laa experience man. Things dafa change, ñi seen personality, demeanors, even GRTS seen news readers yi time boobu noonu, you know. You know, nga rek body language moom, you know, bu change rek, you know, di nga ko gis. It's there. Yeah, so everything changed.
Kon nag ñoo ko dégg, everything change. Bu boobaa ñu ñëw si li nga xam ne nag mooy New Gambia. Ñu baree ngee wax New Gambia la, ñeneen ngee wax ne mix up Gambia la. Ku nekk ak naka la ko gisee rek. Yow gis nga New Gambia, dunda nga New Gambia. Gambia has decided.
Well, I think it's a new Gambia. Just li ma nekkoon di wax nii rek, you know, ni mood yi nit ñi, mood bi change, you know, facial expressions, people are more jovial, kalantu bi gën a bari, you know, even though time yi Yaya Jammeh mainly xëj na bi, xëj na joolaa yi ak séeréer yi nga dégg ak pël yi, you know, for the most part, waaye léegi ñëpp a ngi, ñëpp kali yi ñëpp lañ fi mu ne nii. Waaye New Gambia, man daal gisanguma everything. Like I said earlier, reform process bi, you know, reform agenda bi, you know, fekk loolu ñëwut, You know, man fooguma ne am nañ a proper New Gambia. Yes, New Gambia in the sense that people are free, ñi nekkuñ di disappear. Doo jóg nga dégg si news bi ne, you know, somebody has been picked up by the NIA. You know, keroog laa dégg, démb laa dégg si SIS director bi mu ngi wax naan there hasn't been any disappearance, there hasn't been any arrest. And that is very commendable because ñoom, that's not their job. They're not supposed to arrest anybody. Nobody. I mean, America, this CIA, I mean, they don't arrest people. They don't, or FBI, they don't arrest people. They'll call the proper authority, ñu arrest la. Nañ la investigate rek, yeah. So in a way, I think we are going in the right direction. You know, we're not there yet. Ñu ngi jublu Banjul de. Benn yoon bi la de. You know, xaw ma nag, waaye àggaanguñ fa. But ultimately, I'm hoping ne dinañ fa àgga. Honestly, yeah.
Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la, waaye it jamono ji, li nga xam ne nag mooy political parties yi bari neen biir Gambia. Ku nekk ki nga far, yow kan nga faral?
Man nag, wax dëgg, ab faru.
Duma ko wax kenn.
Xam naa ku ma faru.
Man, yéen noppi mu leen seetaan, ñun ñaar.
Non, non, xam naa kan laa faralu toon. Faralu ma woon Jammeh. Waaw. Faralu ma woon Jammeh. Coalition bi laa faral. You know, waaye léegi coalition bi ni mel nii léegi, I don't know. Te bëgg naa jël this opportunity di thank suma brother, Papa Njie. Suma xarit bu baax. Ñu ko elect pour mu nekk Secretary General PPP. You know, maa ngi ko commend, you know, foog naa ne li gën a important daal ñu gis, ñu am new people, younger people coming into the political arena. Ñu bare ngee complain, maa ngi gis social media démb, ñu bare ngi wax ne, oh, PPP dee nañ because jëluñ BB Darboe, you know, blah, blah, blah. I don't know. Man foog naa ne PPP liñ def, man personally, man, I think is the right thing. PPP seetuñ next election. PPP ñu ngi seet beyond next election. And beyond next election, mënuloo see count BB. So Papa Njie, man, I think moom mooy beyond next election. PPP mënuñoo win next election. I don't know. I mean, man gisuma ko. So ñoom xam nañ loolu. Mënuñoo win next election, 2019 or 2021, I don't know. PPP mënuñ koo win. So beyond 2019, it makes sense pour gars yi jël somebody koo xam ne foog nañ ne beyond 2021 would be competitive.
But then, with ki nga xam ne mooy Papa Njie, toog naa fee Mustik am ak moom Semester Avenue. Balaa sax ñuy tànn ki nga xam ne mooy Papa Njie. Xam nga ñun nag moom ay gestukat leen, ñun dañuy déglu from nit yi, ñu ñëw indi ko si biir askan bi, toj yax yi, waxtaanee ko. But do you think ne Papa Njie is genuine comme nit yi ni nga ko questionné? Du man maa ko wax, because gis ne ne mu taxawaloon UDP as a candidate, bëggoon a taxaw UDP ku mayoral election bi, but then UDP jëluñ ko. Léegi mu war a gestu ne PPP. Ñiti loolu la ñoo question. Yow mi nga xam ne yaa ngi support Papa Njie, do you think ne loolu?
Non, man supportuma Papa Njie, boobu nga clear loolu rek. Dama am glad ne pick nañ ko. But supportuma, because supportuma benn party, to be honest. You know why? I think, man, I agree ne it is the right move pour PPP. Now, whether Papa Njie is genuine or not, politique la. Politique moom, danga, for lack of a better word, danga làmbaatu rek, seet fan la sa political strength nekka, nga tag foofu noonu. So moom xëy na time boobu noonu try na pour KMC mayoral lifin bi, munu koo am. So mu dem mu run as an independent. You know, at that point, you know, to tey moom I'm sure ne su reflect on back, maybe he would have run as a PPP candidate. Waaye at that point, whether PPP was even viable time boobu noonu for him to run. Xam nga politics tamit is a matter of timing. You know, at that point, bu taxawoon PPP, I don't know. Man fooguma ne he would have done as much as he did as an independent candidate. So politics yëpp calculations la, you know, nga gauge, you know, lan nga foog ne mooy happen. You know, at that point, you know, man duma ko doon advice pour mu taxaw PPP. But move am bi mu def nii tey, ñoo la gars yi di wax ne hindsight 22, soo doon gëstu, lu nekk ngaa gis. You know, so Moom based su xamoon lim xam tey, perhaps PPP la doon da under party PPP la doon dawal for KMC, but that didn't happen. But that still si man pour question, you know, whether genuine or not tey, I don't think it's right. Yeah, because politics moom daf dee change rek. You know, every time mu ngi change, yaa ngi amee different face. So looloo happen there. Man duma question judgment am. Maybe PPP ñoo ko approach ne ko ma ne we need somebody young, is youthful and can connect with the youth, because we have to understand the Gambia, ñu ngi wax ne 60%, almost 60% are youth. You know, so nga indi koo xam ne he can communicate with the youth, he can relate with them, nga def ko party leader. I don't see anything wrong with that.
Macha Allah, dama koy wax saay bu nekk rek, Semester Avenue dem see jàngee. Tey nag ki ma toogal nag moom daf di yëngu si politique, waaye behind the scenes la lu baree baree bari. Kon nag dama koy wax rek, Semester Avenue nekkul dara, waaye dañ fay toog waxtaan ak gars yi. Wax na fi lu ama am solo, mu ne politique noonu la muy demee, maanaam da ngay seet li nga xam ne moo la sut. Kon nag loolu lu ama am solo la. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ay involve si politique bi jamono ji, dama ne ubbi leen seeni noppa, déglu programme bi. Man ak ki nga xam ne nag mooy Baboucarr Sira di leen yaatalal waxtaan yu ama am solo. Ñu dem rek jële ji li nga xam ne mooy commercials, ñëwaat.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Ba léegi rek mbokk yi, di leen ne rek yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Su ko defee rek nii lam fee demee saay bu nekk. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, programme yu mel nii dafa am solo ku ngeen koy seetaan di si jàngee. Dama koy wax rek, ñàkk a waxtaan a indi réeroo. Soo déggee ñu ne ñaar xuloo neen, dañ ñàkk a waxtaan, waaye suñu waxtaanee rek dinañ juboo. Kon nag support leen Gambian Talents bàyyi dem si fi nga xam ne nag mooy click button bi, foo nga xam ne foofu ngeen dee taabee ku comment ak yooyu noonu, di nga gis li xam ne moo nekk benn box bu green, mu def lu mel ni love shine. Soo demee foofu noonu, soo ko laalee rek mun ngaa subscribe to suñ page bi. Su ko defee rek every month ngeen a contribute $5. $5 boobu noonu dina indi yokku-yokku bu bari si institution bi. Jamono ji yéen a xam ne ñu ngi si jamono new year, staff bi soona nañ lool, ñu ngi dem place to place. Gis ngeen ne suma baat bi sa tey dafa dee, di dem fu nekk, bàyyi suñu famille yi, bàyyi suñu lal yu baax yi, di génn rek ku indi leen li nga xam ne mooy programme yu baax. Su ko defee ngeen seetaan ko. Kon nag jàppale leen ñu, su ko defee ngeen gis ne di ngeen mën a gis lépp loo xam ne moo xew si Gambia. Dama koy wax rek, mën nañoo dem si government, mën nañoo dem si yeneen companies yi ku ñu support ñu, waaye soo leen gisee ne demul foofu noonu, dañoo bañ ku ñu tënk, dañoo bañ nguur yi, keneen ak keneen di ñu wax bu leen def lii, bu leen wane lii. Moo tax it Gambian Talents foo leen ñu woo rek ñu uyu leen. Kon nag support leen ñu mu baax lool. Ba tey it soo leen xamee ne $5 dafa tuuti rek, mun ngeen a jokkoo suñ staff bi si any place si world bi. Ba tey it tax ngeen contact ñu si suñ Facebook page bi, su ko defee ngeen a contribute. Jërë ngeen jëf bu baax a baax. Ma jàkkaarloo suma guest bi.
Baboucarr, ñu ñëw si li nga xam ne mooy politique bi ba léegi. Gis nañ ne danga di involve si politique bi, rawatina nag jamono ji passé nii ngay def lu nice a nice a nice. Kenn nag mu ne ma Baboucarr moom behind the scene rek la moo bëgg a nekk. Ma bëgg a xam noo gis si UDP party.
Well, I mean, UDP moom ñëpp xam nañ ne parti bu mag la. Ñoom ñoo ñu jox Barrow, so wax dëgg ñu ngi leen a gërëm si loolu. You know, waaye nii lii xew fi mu ne nii, you know, war naa concern UDP. Parce que ni ma gisee movement bi, li Barrow di def, you know, li
Lan la Barrow di def, ku ñu ko xamut?
Well, fooguma ne secret la anymore ne Barrow dafa am ambitions pour dem beyond 2019 or 2021. I mean, you know, we have to be honest. You know, so loolu bu xewee nag, so where would that leave UDP? So, okay, let's assume ne Barrow form na own party. Mu dem run against, you know, UDP and the others. So Barrow moom primary supporters, I mean, they are within the UDP. So if that means taking votes away from UDP, then loolu dina impact UDP. Okay, one. Two, bu fekkee ne dañ am new constitution bi ñu am 50% plus one, loolu bu xewee, assuming, dama assume rek de. Let's say Barrow ak UDP finish one and two, ñu dem second tour, you know, second round. So bu loolu xewee, my sister, am na ñoo xam ne like UDP. Loolu is a fact. You know, ñi nga xam ne ñu ngi doon support
other parties.
No, ñi daan support APRC. You know, ñoom, I don't see them colluding with UDP. You know, di nga dégg one or two, three, four people ñi nga xam ne jump nañ ship, you know, dem nañ join APRC. But by and large, ñi nga xam ne they're just APRC, I cannot see them for the most part. Ak GDC. You know, GDC, man, I won't rule out GDC. GDC ak APRC. Man foog naa ne there are two parties ñoo xam ne they may not be king, but they will make the king. If in fact li ma gis, you know, li ma foog ne mooy xew. You know, bu loolu yëpp nekkee in line, GDC ak APRC mun nañoo nekk, mun nañoo am a big say on who governs this country beyond 2021. Yeah. Kon naa loolu war nañ see bàyyi suñu xel bu baax. But this is all based on assumption yi ma am man ne Barrow dina form own party or dina nekk ay candidate, even fu fekkee, you know, it form own party, nekk an independent candidate. Ñu constitution bi taxaw, ñu am 50 plus 1. Man su loolu xewee, 50 plus 1, man góoma ne that combination is there for any party. Meaning dañoo dem second round. Second round, man ay mun naa assume, dama assume rek ne it would be Barrow and UDP, 1 or 2 or 2-1. I mean, depending on how it comes down to. Waaye xam nga, in Africa, incumbency, incumbent government, you know, man, bu leen xeeb. I mean, they can be very formidable. You know, they have the resources, they have the money, mun nañoo mobilize. Te suñ election si tamit, xam nga rek, léegi-léegi mooy loolu daal. So incumbency, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. You know, so loolu rek laa am pour wax si loolu noonu.
Yes, ñu ñëwaat si li nga xam ne mooy UDP ba léegi. Su ma amee gan rek dama leen koy laajte, parce que dama koy wax, yéen Yàlla moo leen may. Suñ xoolee politique tey, loo fi wax nii, yaa ngi wax ne loolu sa xalaat la, waaye am na nu muy demee sax mu nekk loo xam ne lu am la, soo neen si bàyyi xel bu baax. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. UDP def nañ fi seen congress bi yàggut. Ki nga xam ne nag mooy suñu vice président di lawyer Ousainou Darboe joxe na li nga xam ne mooy speech am. Ñeneen yu bari ñu ngi wax ne loolu nekkutoon li nga xam ne nag mooy Speech yi ki nga xam ne dafa bëgg a nekk président dafa war a wax loo xam ne maanaam mooy plan sami towards Gambia. Waaye ñu bari ñu ne si li nga xam ne mooy waxam yëpp dafa nekk si yëfi defante. Ñu ne Lawyer Ousainou Darboe maanaam suñ ko joxee dëkk bi dafa ñëw ko defanteeg nit yi ak ñoom seen. Do you actually believe in that or?
Man ay dégluma speech bi nag, waaye man xam naa ne man personally believe naa ne Ousainou dañ ko dee attack unnecessarily. Am na ñoo xam ne they are completely biased against Ousainou because ñoo am na, you know, which I didn't really want to delve in, affaire yi tribe. Man foog naa ne loolu dañ ko dee wax rek, dañ ko dee blow out of proportion. Man fooguma ne Ousainou, xam naa Ousainou, I don't think Ousainou is like that. You know, I have a great deal of respect for him. Ousainou, soo ma laajee man Baboucarr Sillah ndax Ousainou is a tribalist, dama laa wax emphatically no, he is not. Waaye I think also there is a perception issue for Ousainou. Fairly or unfairly, am na ñoo xam ne they see him like that, you know. But I think in my heart, I know Ousainou is a good person. Now, yëfi defante yi nga wax ni, wax dëgg nag, man dégluwuma speech boobu noonu. So su fekkee ne dañoo defante, loolu moom dama ko miss, dégluwuma ko. Waaye bu fekkee ne loolu am na, that is not right, because fi mu ne ni mood bi ñu war a wone right now at this present time mooy this coalition slash reform agenda. Because process boobu lañ nekk. Lii is a transitional government, you know. Nañ ko wooyee loolu, that's what it is. You know, I mean, bu fekkee ne dañ bugg a stray away from that, then let's call it that. Waaye as far as yéen mi vote December 1st, 2016, you voted for a coalition government, right? Okay. So, man, as far as I know, as far as I believe, this is what's happening. You know, we have a coalition government, we have a transitional period, call it 3, am na ñu wax 3, am na ñu wax 5. So, you know, but if it's 3, then it is 3. If it's 5, it is 5, but it's still a transitional government.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Noo gisee parti bi nga xam ne mooy APRC? Ñoom nag ñu ne Yaya Jammeh la ñu taxawal, mooy seeni candidate. Noo gisee loolu?
Man foog naa loolu moom, it's really on, for lack of a better word, it's just crazy. You know, koo xam ne nekku fi, ñun ñëpp xam nañ naka la fi génnee. You know, xam nga politics la ñoo play. You know, nga dem taxawal koo xam ne at this point in time mënoon na ñëw Gambia. So xam nga kan la ñoo nax? You know, ndax loolu dañ ko bëgg a use as a bargaining chip. Dégg naa loolu. Let's say situation bi ma wax nii naan buñ demee to a second round, ñoom ñu become a kingmaker, you know, ñu use loolu as a bargaining chip to bring back Yaya Jammeh. It's possible. I mean, we've seen it happen. So man foog naa ne lii is just a propaganda to fool people, especially ñi nga xam ne they are not in the know, to make them think ne Yaya Jammeh will come because he's party leader. But being party leader doesn't mean he can come. You know, that doesn't give him any immunity bu fekkee ne charge nañ ko. In fact, US ban nañ ko foofu. You know, so TRR, bu ñu demee through TRRC, ñu bring up charges against him. Bu fee ñëw dañ ko arrest. So xam nga rek, I don't know how this whole thing will work out. You know, bu TRRC, let's say it comes out, report bi come out, you know, ñu charge Yaya Jammeh. So what then for APRC? Let's say ñu ngi dem di negotiate ak these other parties for, you know, they said, "Look, this guy cannot come back." Bu ñëwee dañ ko arrest. So he is off the table for discussion. So I don't think it's a smart move, but politically, perhaps it is. You know, xam naa ne the informed, the smart people in the APRC, ñi nga xam ne they support APRC, I mean, I'm sure they are flabbergasted ñoom tamit. Why would they do that? Fabakary Tombong Jatta moo fi nekkoon all along di wax, di represent the leadership. So why didn't they choose him? You know, why didn't they choose him? Why would they go and choose somebody that they know it will be very, very difficult for him to come back, if he will ever come back in this country? I don't know.
Am na luy ñuul si soow.
Ah?
Am na luy ñuul si soow.
Am na lu si ñuul bu baax a baax a baax. Definitely.
All right. Ñu ñëw si beneen parti bi nga xam ne mooy parti Mama Kandeh, mu nekk GDC. Noo gisee GDC as a party?
Man GDC, ni ma gisee GDC as a party is national plan pour win based on previous elections. Dama under ma previous election cycles yi happen yépp, GDC did not do well in this metro area, KMC, Banjul, Western Division. They will do well in Niumi and they will do well in URR. Loolu is not a formula that will take you to State House. They don't have the numbers. They don't have a plan solid enough to do well in the populated areas, which is this greater Banjul area and Brikama, you know, West Coast. So I think ñoom tamit loolu is their challenge. But the fact that they can do well, they are very competitive in the URR and somewhere in some pockets in the Niumis and even in the Jarras and the Kiangs. You know, they may be very viable to collude with in a second round voting. Bu ñu amee 50 plus 1, they'll be a big player. They'll be a big player because kii war a win first or second has already done very well in these large metro pockets of where we have people in the KM and the Brikama. Let's say it's UDP, just for argument's sake, or supposedly Barrow's new party. They will do very well around here. Could finish first and second, you won't have an issue here. The battleground will be in the URR, in the Niumis, or in the North Bank area, you know, and then small pockets in the Jarra and the Kiang. Jarra and Kiang amut votes.
All right.
And that's one argument I was having with a friend of mine yesterday about this BB Darboe thing. You know, yes, gaa ngi wax ne, okay, BB will take votes away from UDP. I don't see that. BB will only be competitive, man, in my estimation, is in the Kiang. That's where he's from, Kiang Dumbutu. He can be very competitive there. Outside of there, I don't know where else he can be competitive. And UDP does not need Kiang to win the presidency. Kiang and Jarra ñoo ñooy areas yoo xam ne you really don't need them. You only need them when it's very, very close, when it's tight. You know, you can give up, you know. So they are not, to me, they are not battleground for UDP or whoever is gonna win. Battlegrounds yaa ngi nii fii, ay Kombo fii, Brikama, Basse.
Loolu am na solo. Naka nga gisee am Doi?
Waaw, Doi ñoom am na certain, you know, when I was much younger, you know, I was very sympathetic. I was a sort of, I can see myself being Doi, you know, maybe 20, 25 years ago. You know, waaye now, Doi tamit, they have that problem. They cannot, I don't see them winning nationally. Ñoom tamit, they do very well in certain pockets, you know, Serekunda, maybe in the metro area, and then Sidia, URR, you know. Ñoom tamit, just like Doi, they don't have the national numbers. I don't think you can say that Doi has what it takes to win a national election. Man loolu laa foog. I don't think Doi can win it. You know, I mean, even though they have, in my estimation, their message is a lot clearer and really much better than anybody's. Waaye they just don't have the, they can't have the numbers. They cannot. Yeah.
Macha Allah, loolu nekk loo xam ne lu am solo la, nekk loo xam ne nag suñu political parties leen den war a wax about gars yi. Ñu ñëw si ki nga xam ne mooy suñu président bi, di ki nga xam ne mooy président Adama Barrow. Foog nga ne président Adama Barrow war na moo samp ndindaam? Olof Njaay ne ku fàttali la fal, lu lay fooli dafay gaaw. Ñeene yaa koy wax de, du suma wax, balaa ngeen may attaque. Ñu ne président Adama Barrow tey, soo gisee mu nekk président Gambie, UDP ya tax. So waaye nun gisee things, dafa mel ni moom it mu ngi samp oon ndëndi boppam. Foog nga ne Barrow dina win next presidential election, because a lot of Gambians right now lack nañ trust si moom.
Because right now nit yaa ngi laajte xaalis yi li nga xam ne mooy First Lady bi, ñeneen yaa ngi start di question Barrow integrity am ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp duñ ko mën a wax si benn interview. Do you think ne Barrow is fit ku nekk the next Gambian president?
Well, man affaire yi sampa denda, man foog naa ne sampa na ko ba pare. Moo tax maa la doon jox illustration boobu noonu. Ne buñ demee, buñ amee 50 plus 1.
Xëj na sa interview bi dina tax mu ci.
Yeah, things play up. Well, I mean, Gambian la as everybody else. Man li ma dee wax, maa ngi si doon waxtaan ak Musa Jeng keroog. Ma ne leen Barrow bu fekkee ne MOU bi ñoo wax nii, you know, let's say ne respect guñ 3 years bi, then from that point everything is off the hook. Everything. Because MOU bi loolu is the main, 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 main standing point. Bu fekkee ne loolu we let him ride, then who are we to tell Barrow ne you cannot stand after 2021? The way things are even lining up, let's say ñu am this new constitution. Legally, Barrow mun naa claim up to three terms. Nit ñi xamuñ loolu. Because this term, you cannot count this term. Bu ñu amee new constitution bi, mënuloo ko retro. So this term would be a wash. So Barrow mun naa taxaw, taxawaat. You know. So, and it all depends. Politics moom dafa change rek. Te affaire yi incumbency moom, Yàlla, Yàlla, Yàlla rek xam na. So bu Barrow nekkee, ñëwee di def well, you know, you never know. Things could change. We can see him again. Waaye xam naa leen de moom, he has a very good chance to protect, you know, build up legacy am. Man laa, man su ma doon Barrow, man Baboucarr Sillah, ni ko noonu man naa dama doon def 3 years jeexal si. Dem toog. Toog suma brousse bi, teg ko easy. You know, Di dallu.
di dallu.
Du ma ko doon jaral, man laa wax man. You know, I don't see anything si presse, waaye ñun dañ dee wax ne nag soo ko mosul doo xam I don't know, xam nga lan a si neex.
ne. Doo ko xam, waaw.
You know, every time ñu ngi si sa kaw, you know, I don't know. Maybe.
Waaw, so loolu neex na. Ñu ne buur yaa, soo xamee, soo waxee ne buur neexu, dafa fekk doonoo buur. Kon buur a neex. Bu boobaa ñu ñëw si li nga xam ne nag mooy waa diaspora bi. Dégg naa it ki nga xam ne mooy Musa Jeng. Toogoon na fi ñu wax ak moom. Ñoom it ñu ngi war a indi seen political party.
Waaw, dégg naa loolu. Am sure ne gaa ngi see work on, you know, I'm sure ne right balaa first quarter next year, 2019 bi di jeex, di nga dégg ay yëngatu foofu. Yeah, believe naa ne loolu dina xew.
Foog nga ne gars yi diaspora bi am nañ chance ko win fii?
Well, xam nga buñ demee 2021, maa ngi assume at playing field bi level, affaire yi liñ daan 22 year dictatorship dañ amoon. Playing field bi musuta level. Waaye at least this time, 2021, bu playing field bi level ñu am this 50 plus 1. You'll never know. You will never know. You know, ba pare ñu franchise diaspora si. Ñu mun a vote ñun tamit. You never know, ñu baree nekk bitim réew de. You know, Gambians yu baree nekk bitim réew. Te dañoo vote.
Dañoo vote.
Dañoo vote.
Te yéen tamit seen waa gars yi ngeen a votal la.
Well, not necessarily. I mean, ñoo am na ñoo xam ne am nañ seen party affiliations. Waaye it all depends naka la gars yi seele seen programme bi, you know, that kind of thing. Ay gannaaw loolu, yeneen partis yaa ngi fii, am na ñoo xam ne ñu ngi si diaspora bi, ñoom already am nañ, like UDP am nañ chapters all over Europe, US. So ñoom definitely, you know, they are very organized outside of the US. Xaw ma biir Gambia moom. Waaye outside of the Gambia, they are very organized, UDP.
Yeah. Macha Allah. Kon nag loolu nekk na lu ama am solo. Ma bëgg a xam rek, bi nga ne yaa ngi ñëw holiday, ban lekk moom nga gën a nama si biir Gambia fii?
Non, man moom ceebu jën rek.
Ceebu jën.
Ceebu jën.
Bu yàpp na bu jën?
Bu jën.
Bu jën.
Bu jën.
Bu xonq na bu weex?
Bu weex.
Ah kay. Loo koy lekkee? Kudu.
Yeah.
Boppa bi noo koy def nag?
Mucaat.
Mucaat. Kon nag loolu neex na, loolu neex na torop torop. Bi nga ñëwee Gambia, nga ne yaa ngi jàngee Muslim High School.
Right.
Dem nga Muslim?
Demanguma fa, waaye maa ngi plan pour dem fa ëllëg.
Ëllëg.
Yeah. Parce que every year su ma ñëwee dama dee dem foofu.
All right.
Yeah.
So bi nga ñëwee holiday, yan activities nga yëngu? Da nga am sa own projects yoo indiwaale?
Waaw, am na some, yeah, some projects yoo xam ne maa ngi ko am.
Will you mind to share?
Well, no, just construction projects really.
Okay.
Yeah.
All right.
So loolu la. Am na other things yoo xam ne maa ngi work with orphanage bu nekk suma boori kër Brusubi. Penny
Appeal.
Penny Appeal, yeah, that's right. Yeah, so maa ngi work ak ñoom tamit, you know. Hopefully dinañ def something with them, you know, and some other things yoo xam ne suñ jàkka bi Latrikunda need na some facelifting. So things
Dinaa ñëw foofu tuuti rek. Am na ku ma wax ne da nga involve so much si community work.
Yeah.
Both fi nga nekk di America, Atlanta, comme noonu lañ ko dee xajaanee, ak Gambia tamit. Lan moo la involve, lan moo la motivate ba nga involve so much si community work?
Well, xam nga ñun ñëpp fii nii, Gambia fii nii, I mean, ñun suñ time ñun kenn amutoon xaalis. Ñu daan tane wante rek. You know, soo gisee loolu ba soona, boo demee yow, you know, nga mun a defal nit, you know, obviously, you know, nga dimbale leen, ñu dimbale wante. You know, ñi amoon xaalis amuñ xaalis time boobu. You know, boo demee gis xaalis, you know, biir bitim réew, you know, boo demee gis xaalis. Ñiñ daan coow fii ne dañ am xaalis, amuñu woon xaalis. Dañ ñu tane woon rek. So, waaye yow boo demee nag nga mun a am lu tuuti bi nga am, you know, obviously pour share ko ñi nekk fii nii, sa xarit yi, sa, you know, moo tax man suma xarit yi démba fàttewuma si kenn. Su ma ñëwee dama dee dem wër ku nekk. Ñu surprise leen, ñu dugga si, you know, so loolu la rek. So foog ñu jàppalante rek. Loolu la, loolu moo, man si man loolu mooy motivation bi, looloo dee dundal suma xol bi. Yeah.
Wolof Njaay mu ne ku fàtte démb baaxoo, kon yow fàttewuloo
démb. Non, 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 mënumaa fàtte démb, non, suma démb, non.
Bi nga doon ñëw, ku la sanseel nii? Camera woman, wan ñu sanseem bi, wan ñu sanseem bi. Sama sëy soo leen gisee xaame leen ne, ah, fii la génn te yëpp a match.
Thank you. No, mooy man, I guess maa sanseel suma bopp. Ndaw si ne ma baax na, I mean, ma ne ko ok.
Macha Allah.
Yeah, loolu la wax, mu ne ma baax na, ma ne ko fine.
So jamono ji naka la la gaay di la dee ooyee, Alxaaji?
Am na ñu dee wax Alxaaj nag.
Alxaaji Baboucarr Sillah.
Waaw, am na ñu dee wax Alxaaj. Waaye man comme Barrow daal, Baboucarr Sillah bi doy na ma.
Comme Barrow mi ne bëgg title.
Waaw, definitely. Alxaaj bi daal moom, it's okay. Mais am na ñoo xam ne ñoom dañoo insist, but it's fine.
Da nga bëgg a dellu, comme la ñeneen ñu ne, comme Moussa Dieng, tooñ naa ko fi. Ma ne ko koo dégg mu ne bëggut Alaaji rek, xamal ne mooy paa yooyu noonu saasumaan. Ah, oncle, wax ñu.
No, man kay, I'm fine with li ma nekkee. I mean, I'm good. Foog naa ne I don't have much complaints really. You know, so I'm good. Baax na daal.
Waaw, dëkk bi nga dëkk di Atlanta, ñu baree bari gis neen ne Atlanta la gaa yi di dee wax, ñu ma dee interview fii, gaa yi di xajaan di ma ne Atlanta, Atlanta dégg naa ne Gambien si bari neen fa lool right now, tubaar fakkaala, based on yéen jamono bi ngeen fa nekkee Gambien si bariwul, waaye léegi gis nañ ne Gambien si bari neen, waaye dégg neen ne xuloo bi, xëccoo bi ak wax yu sew yi dafa bari foofu. Loolu lu am la ndax lu amut?
Well, loolu am soo ne am na. Foo, I mean, foo dem rek, you know, am ay nit rek, foog yooyu am. Waaye xam nga, you know, ñun tamit suñ fi mu ne nii ñu ñooy kilifa yi foofu. So some of those things dañ ko dee tune out. Xam nga rek. Buñ munee help, you know, wax ak nit, you know, dampen situation bi. Loolu la ñoo def. You know, waaye li ñoo gënal daal mu wàññeeku, bu fekkee ne mu yokku daal. You know, waaye fu nekk la am moom, I mean, loolu moom Gambia fii nii, you know, da ngaa gis nit ñi di coow, mais dafa happen. Waaye liñ mun di def daal, you know, teg si suñ tànka, you know, pour bu mu jëm kaw, you know, dinañ ko def.
Nama ngeen lekki Gambia foofu?
Man nag, wax dëgg, macha Allah, mais ndaw si, Absa moom definitely daf dee saa yu ñëwee, kii dafa yóbbuwaale koŋ. So dañ dee am suñ bagage yi. Man dama like ruy, ñun saraxule lañ. Dama like ruy.
Mun moom.
Ruy laa xam ne
Noonu lañ ko dee ooyee saraxule?
Honde.
Honde.
Honde, waaw, honde. Man dama like ruy. Ruy moom, especially su ma amee karaw sax, weeri koor baa ngi ko, dama dee bugga di ndogoo ruy si weeri koor bi. So dama dee make sure ne balaa weeri koor bi daal ma am suma karaw bu Bari, you know, save ko. You know, so loolu man daal su may miss dara fii nii mooy loolu.
Ruy bi.
Parce que ay ceeb yee yooyu noonu, ay yooyu yëpp a ngi foofu noonu.
Ngañ.
Ak koŋ maybe, ruy ak koŋ daal. Yeah.
Loolu neex na, loolu nekk na lu ama am solo. Kon nag suy ñibbi dinaa wax Gambian Talents defaral ko ruy bu baree baree bare. Su ko defee rek, oncle, ma laajte la rek, foofu noonu si Atlanta, naka ngeen dee def ku dekkil cosaan bi, because gis nañ ne cosaani Gambia dafa neex, comme lu mel ni kasak, ay lël ak yeneen ak yeneen. Fii Gambia su yooyu amee dañ ko dee mun a wane. So foog naa ne place bu bari Gambien su yooyu daf dee mun a am sabari soose, sabari joola ak yooyu, ndax yooyu dañ koy am?
Am na, waaye not to the level buñ intend pour mu am. Daf dee am nag, especially time yi July 4th. Dañ dee am yooyu, o Gambian naka independence celebration. Ajera dañ dee indi yooyu noonu, dañ dee indi ay kasakat, ay comme naka soose yi seen maaño sito, you know, façon yooyu noonu. So dañ dee am play, dañ dee am façon yi play yooyu noonu, at least di help xale yi nekk foofu noonu. Ñu gis seen culture, ñu gis ci seen bopp. So waaye nag lim dee xew, frequency bi moom, loolu lañ wish mu gën a yokku. You know, amuñ enough. You know, so su doon suñ sañoon daal muy gën a xew daal.
Macha Allah.
Yeah, waaye xam nga foofu tamit, you know, niñ mel foofu noonu, affaire yi pour lifin culture bi tamit dafa xaw a difficult. Léegi-léegi dafa challenging, so yooyu si nekka. So, but, you know, at least xale yi ñu ngee xam, ñi ñaa ngee ñëw daal, ñu ngee bokk.
All right. Yow nga nekkoon soccer player fii nii si Gambia, ba nga xam ne loolu moo tax tey nga tukki. Ñu bëggoon a xam rek ndax ba léegi yaa ngi si fii wàllum sports?
No, nekkuma active atuma si wàllum sport, because man dama play football college. Bi ma jógee foofu noonu, ma dem nekk referee. You know, sori woon naa nag si refereeing bi America, but Atlanta si top league bi dama daan ref foofu. Ref naa foofu over 10 years.
Macha Allah.
Si top league bi Atlanta. So after loolu si laa am ni problème, so ma stop di ref. Waaye ba tey community bi, Ajera buñ ma nii de, soccer community bi dañ ma dee involve, ma dem dimbale leen. Or even Sierra Leonean si léegi-léegi ñoom tamit ñu bugg a ku ñëw coordinator leen seen tournament si gars yi dee am. So dama dee dem foofu di def help, you know, for nothing, I mean, for no charge, you know, so yeah, because man dama like game bi, you know, so lu ma mun di def daal pour help game bi dem kanam, I will do it. Yeah.
Masha Allah, you're doing extremely wonderful. Lii moo tax man ma bëgg a tukki. Su ma tukkee rek ma mel ni ki nga xam ne nag mooy Baboucarr Sillah. Tukki dafa am njëriñ bu nekkee ne dem nga ko try. Kon nag di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen a topp Gambian Talents TV. Di leen ne nag APS International ñoo sponsor li nga xam ne mooy programme bi. Sa family mun nga leen a send cash power foofu noonu si America. Sa family mun nga leen a ndugal foofu si America. Dangaa just jokkoo APS, ñu jëndal la saaku maalo, bidon ngi diwlin, liñoŋ, pompiteer, ganaar, ndawal yëpp, ñu yóbbu la ko si ba si sa bunti kër. Xam nga Gambia ñeene yu mel ni man rek, saaku maalo ñu ne la 20,000 la, fekk saaku maalo mu ngi jar 1500. Yooyu noonu la APS bëgg a génne si société bi, parce que gis nañ ne Europe bi métti na, waaye yéen da ngeen dee am problème yu bëree bëri si njuuj njaaj. Crédit sax mun nga koo jëndal sa family. Sa yaay crédit ga mun na moo jee, nga bëgg a wax ak moom WhatsApp, ma de bëgg a wax ak moom si li nga xam ne mooy Messenger bi, jarul nga ko wax dama nga jëndi crédit, ëllëg ma yónnee la xaalis. Dangaa toog rek call APS, sa mobile app bi, soo ko amee rek mun ngaa jënd foofu noonu crédit. Ak APS International mun nga leen a jëndal cash power. Am na parents yu bari ñu ngi biir Gambia fu mu nekk nii, seen cash power dafa jeex, kër ba lëndëm. Loolu nekk loo xam ne lu ñaaw la, te fekk it dollar bu ndaw boo xam ne soo ko amee 20 dollar rek nga mun a jëndal sa family cash power. Foog naa ne loolu neex na, APS a koy def. Yow mi nga xam ne yaa ñëw holiday, xaalis bi su jeexee, jokkoo la APS, ñu top up la, su ko defee xaalis bi gën a bari. Ba léegi rek ma laajte la li nga xam ne mooy sa holiday bi, naka nga ko spendee?
Holiday bi, for the most part, mun naa ne 25% moom damaa noppale ko moom. You know, ay génnantu yu bari, you know, definitely dama ko dee avoid su ma ñëwee. Because si foo soo génnee, li ma realize, boo nekk si traffic bi, you know, naaj bi hit la, boo àggee kër, Dangaa bugg a noppale ko. Foo jaar daal noppale ko. Ñi dee ñëw di dawantu, dama daan def loolu bi ma gën a young, you know, dama daan ñëw di dawantu, dem si beach bi, def lu nekk, you know, waaye su ma gee delloo America, dama dee gën a, ma realize dama dee gën a sona. So enjoy, so noppale ko. So léegi su ma ñëwee, xam dama am naa suma système. Dama noppaleku, dama make sure ne naaj bu tànga bi ma avoid di génn. Su ma génn mu nekk boori just after takusaan, you know, dem gis, dem nuyu ji, you know, gis family, dem nuyu, gis some friends, you know, hang out, xëy na maybe after timis yooyu noonu, you know, dem kër. Waaye for the most part though, di noppaleku, di doxal li, you know, suma yeneen affaire yi ma nekk, you know, loolu laa nekk di def.
Macha Allah.
Yeah.
Anti Absa mooy tooga?
Anti Absa, waaw, keroog moom, keroog tooga na moom.
Lu mu tooga?
Ceebu jën bu Ceebu jën bu lan?
Ceebu jën? Jën.
Ceebu jën bu weex ndax bu xonq?
Bu xonq.
Non, bu weex.
Bu weex.
Bu weex, yeah.
Parce que dafa xam ne loolu nga bëgg.
Waaw, so toogoon na ceebu jën bu weex, yeah. So demoon nañ Tànjee, ut suñ jën yu baax indi, you know, ñu
So anti du la koy bàyyee de, yow foo dem moom mooy ànd ak yow?
Non, non, ñu ñoo ànd, yow, waaw, ñoo àndoon, yeah, ñoo demoon Tànjee, yeah. Jënd jën yi, mu ñëw mu toog. It's good.
Naka tasty Gambian food ak foofu noonu? Su anti Absa toogee Amérique, tooga fii, ban moo dee dàq?
Man, really xaw ma difference, man gisuma difference bi. I don't know.
Yow lekka ba rek nga gis.
Waaw,
na nekk ceeb. Waaw, ma ne ko lu neex du doy askan bi, fii la ñooy em ak yéen. Waaye rek xam nga nu ma koy defee ak Semester Avenue saa su ne. Foog rek ma am gan, indi suma gan, laajte ko nag li nga xam ne nag mooy suñu yóbbal, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Oncle Babacar, xamee nga léegi?
Semester Avenue.
Gis nga plane bi moo la indi, gis nga plane bi, gis nga lu mu am.
Waaw, GTTV, waaw, waaw, waaw.
Ahan kay. So bii moo la indi, so dama bëgg nga defanteeg ñun suñu yóbbal.
Of course, of course, of course. Yéen kay moom suma, you know, li ngeen di nekk di def fii nii, foog ni defante yéen.
Ahan kay, gis ngeen ko, dama ko wax.
Appreciate nañ ko torop.
Macha Allah, semester yi bari neen waaye bokkuñ façon.
Bi ma koolee daal moom.
Gis ngeen, ma ne ko baag ba fees na del, waaye doo leen xam lu si nekk. Macha Allah, gis ngeen fu nekk ni bëti maa ngi ko xool. Thank you very much, Uncle Baboucarr. Dama koy wax rek, gan yi bari neen waaye it bokkuñu façon. Nii la, kafre, waxtaan dafay neexal askan, dañ fay jàng, yéen it ngeen jàng si. Ba léegi rek, ma wax la naka nga gisee Semester Avenue bi ak Gambian Talents TV.
I think it's good, you know, very impressed. Same studio bi, you know, camera si, you know, just the technology, you know, impress na ma bu baax a baax a baax, you know, just keep it up, man. Sa kaw sa kanam. You know, you guys are doing wonders. You know, Pa moom xam naa ne moom lii moom passion am la, he likes it. You know, maa ngi leen a jërë leen di leen tànk daal, di leen jërëjëf, you know, ngeen gën a yokk a puus leen. Gën leen a xuus, bu leen ragal, ñu ngi si seen gannaaw. Definitely.
Soo delloo fi nga xam ne nag mooy Amérique, nga wax sa gaay yi, xale yi ak mag ñi yëpp ñi nga xam ne ñoom nga xamal, nga wax leen ñu subscribe to page bi. Every month $5 rek, su ko defee nga gis ne loolu tamit dina gën a dooleel place bi. Next year balaa ngay ñëw ñu lay dalal, dañ lay dalal si a bigger place, a bigger space.
Non, next time da ngeen a ñëw suma kër.
Dañoo ñëw sa kër.
Waaw, next time.
Maa mun kii sama Tambambalu laa ko invité, dem fekk ko këram. Ma wax madame mu toog a ceeb bi ñu teg ko nii ngeen koy gis te doo leen si lekk, loolu xanaa nee. Kon nag mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax, dama koy wax all the time. Nit ki amoo dara lu dul sa bopp, amoo dara lu dul ki nga xam ne nag daf la fonka, bugga la, ciral la, kon nag kooku saa su ne foog rek nga bëggee ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, yéen a tax Gambian Talents TV indi leen Semester Avenue bi nga xam ne dañ see waxtaan ak askan bi, di si jokkoo ku nekk, di leen wax ne nag Semester Avenue ngeen a seetaan live and direct biir Gambia. Tey nag li nga xam ne nag mooy solo bi, ma génn fi nga xam ne nag mooy Tiger Skin, kooku di sama mag bu baax a baax, di Ami Samba Sané, moo jaar fii di ko wax thank you very much. Nii rek la mooy demee saa su ne, nit da ngay bëgg sa boppa, soo amee gan danga koy gënale, foog rek nga sanse sanse yu baax. Di la jaajëfal nag yow it Uncle Baboucarr, parce que mënoon nañ la invite, nga ne dama busy, you know, di ñu jaay ay you know yu du no bu du jeex. Xam nga semestre yi yooyu la ñuy dóor. Waaye ñu wax la ne dañ la soxla rek si biir studio bi tey jii, nga egg si waxtaan ak ñun, loolu kontaan nañ si bu baax a baax a baax.
Yu bari wax nga fi yoo xam ne ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi seetaan dinañ ko rafetlu, ñu bari tamit dinañ si gis seen bopp, gën a yokk li nga xam ne mooy seen wareef. Ma bàyyi la rek nga nuyoo suñ mbokki saraxule yi. Nuyoo la gaay yi. Làkkal saraxule yi mooy dégg.
Ok, maren saraxullu nga xa kuɲini, nga tini xa dangani xan wari, o su, o wa xa halle, you know, o lahi xana nduwo dangani, o ku benu ga America do Europe, xana nduwo dangani ma Allah no xa dema. Mo xana li Gambia, o xan taxu yere, o ga la hibe ɲana, o na ɲa, Allah na debe jam, Allah na debe ke de kam kane, Allah na o kusu, Allah no so kusu, o kusu dema. Inshallah. Amin Allah.
Waaw, so ñan ak ñan ngay jaajëfal balaa ngay dem, balaa ma lay bàyyi?
Ñan lay jaajëfal?
Waaw.
Xanaa suma jabar, Absa. Ak suma xarit yi, ak, you know, suma sister yi, ñoom Awa Silla, ñoom kii, Aja Mariam, Fat Silla ak F Seka. Fat Seka mooy jabar, mooy sister suma jabar. Moom tam ñëw na, Fat Seka, F Gal. So, ak doomam yi, ñoom it ñëw nañ. So, ak suma xarit yi daal, nga xam ne géejoon naa leen a gis. You know, ñoom ñëpp maa ngi leen a jaajëf.
Foo def anti Absa? Wax ma, duma ko wax kenn, bu leen seetaan. Foo ko def? Paa bi de xam na foo ko def de. Yéen gis ngeen lii. Ma ne ko noonu la, kaf reetaan dafa neex. Bu boobaa rek, uncle di la jaajëfalaat once more. Di la wax ne appreciate neen lii, dañuy waxtaan ak ñëpp, dalal fi ñëpp, dalal fi gan yi yëpp. Kon nag jërë ngeen jëf bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje nag, di leen ay seetaan Gambian Talents TV, suñu waxtaani politique war a dugg nag si li nga xam ne nag mooy yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf. Di jaajëfal suma caméra woman bi di Aida Kebe. Tey nag gisu leen ko si Semester Avenue, tey behind the camera la nekk. Di ko wax jërëjëf bu baax a baax a baax, di jaajëfal entire Gambian Talents team bi. Di leen wish nag happy new year, di leen wax ne ngeen enjoy seen new year, def ba mu baax, ñu dugg si 2019 si jàmm ak salaam. Thank you very much.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Alieu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Alieu Jallow. Alieu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Alieu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Alieu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum, bees ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Lu bees la, lu bees laa leen indil, lu bees la, lu bees laa leen indil. Gisal Semester Avenue, moom ne dafa yegsi, ànd ak di bégle ak di yeete. Moom ne dafa yegsi, xam nga ne bu yegsee tamay yëngu. Semester bu yegsee tamay yëngu. Semester Avenue bu yegsee tamay yëngu. Lu bees la, daan neen ko def, yegsi na waat, nu waajal ko. Ku am say gan war koy teral. Semester Avenue, ku am sa gan war koy teral. Semester Avenue, xoolal dama ne Semester ba neexu leenam. Semester Avenue neexu leenam.
Waaw, loolooy Semester Avenue. Ndeysaan, ñu koy def nag fii Gambian Talents, di ci ànd ak ñi nga xam ne nii danoo xarañ, di jàppale képp ku am talents nag, muy Semester Avenue. Maa la ko wax rek.